Micro FM 102.4. Tabarakallah, su ko defee rek nga mën a dugg. Li des ci minutes yi nag bariwul, xam naa ay 15 minutes la. Su ko defee, xam naa ne ci biir 15 minutes yooyu, oustaz day ñuy leeralal maanaam jikko, wala lenn ci jikko yi nga xamante ni moom la koor gi war a dese ci nit, maanaam loolu la koor gi war a def ci nit, nga xam ne koor gi ndax xam day passé def ndax fi ne. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bisimilah. Waaw, ñoo leen dellu siyaar, sëñ Naar Seen. Waaw, waaw, sëñ Naar. Waaw, ñu ngi lay siyaar yow. Waaw, yow de li nga wax moom leer na moom. Sëñ Naar. Est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que. Ah, alhamdulilah. Ah, alhamdulilah rabbil alamin. Alhamdulilah rabbil alamin. Ah, Oustaz Mouhamed.
Jërëjëf waay.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Wàllu murum koor ak yu mel noonu. Daa am lu ma raw. Ndax léegi laa jàpp rajo bi rek.
Gis naa boobu laa gis sa appel ci portable bi, waaye xam naa ne ma ne xam na. Ay, sëñ Naar, macha Allah.
Inna zikra tanfa'ul mu'minin. Waaw, moo tax mu am solo.
Jërëjëf, wallaay, wallaay.
Am solo lool. Man dama doon laaj nag, baaxe waale ci wàllu ndax mënees na ko génne, xam naa dafa xëy na leeral ngeen ko sax, xëy na damaa raw boobu wala maa dégg. Waaw, lu mel nii ndax mënees na koo génne ci xaalis. Ko ndax mënees na koo génne ci xaalis, ndax am na ñuy laaj ndax mënees na koo génne ci xaalis. Ndax am ñu wax léegi, ñu wax ne yonent bi defu ko woon. Waaw, waaw, loolu nag boobu la baaxe waale ak it. Génne gi, ginnaaw bi ñu ko génne ba noppi. Nga xamee ne ko digle génne gi. Lan njëriñ? Lan mooy njëriñul asaka? Xam naa xëy na leeral ngeen ci ba tey, loolu damaa raw, waaye bu fekkee ne jàll sori. Suñ ci mënee baaxe waale. Ginnaaw bi ñu digalee daal. Asaka yi njëriñ ko. Génne gi moom
Waaw, mais xanaa ñu jaaraat ci, waaye mbokk mi jaaroon na ci. Ma ne xam naa xëy na ñu jaaraat ci.
Sallallahu alayhi wa sallam, amiin yaa
Jërëjëf sëñ Naar Seen ci dugg bu rafet boobu. Kooku mooy Oustaz Naar Seen, moom ngeen di faral daal di dégg fii ci bésu àjjuma li la daal 4 heures. Fa tabarakallahu, mu fii def ay waxtaan am solo, waaye itam mu doon jàllale naafile yi weeru koor yi, macha Allah.
Ndeysaan.
Su ko defee kooku mooy sëñ Naar Seen. Xam naa ne loolu def kaa raw, waaye jotoon nañ ci jaar. Xam naa boo ko mënee tënk rek, oustaz. Waaw, ndax mën nga génne xaalis ak yooyu rek, loolu day lay leerlu. Donte nag leerloon nga ko, incha Allah, xam naa fa tabarakallah nga kiiyaat ci rek, donte heure bi nag li ci des bareetul. Mu mel ni am na keneen ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, kooku de sama yumpaañ la, yumpaañ Awa. Jam ɓolo kay, Ka, mbaɗɗon tampe?
Allo.
Bisimilla, Ka. Jam ɓolo kay. Arikalla. Jam ɓolo, on mbaɗɗon coono?
Jam tan de.
Aɗo Baay Gorgui neen de weltiima.
Allo.
Min Baay Gorgui weltiima ni hen. Baay Gorgui, oɗo mo weltiima ni hen. Baay Gorgui, Baay Gorgui, Mamadou Ba. Jam ɓolo kay, machallah.
Jam tan de.
Arikalla, machallah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, wallahi. Eyi, min ngacci hakke, onon ngacci hakkeeji, machallah. Allah renndin yaafo, wallahi. Amin, amin, amin. Amin, jërëjëf, amin, amin. Amin, machallah, amin. Ah, nee na namm na la.
Wallahi, ñoo leen raw, ñoo leen raw, maa ngi leen di ziar bu baax waay. Wallahi, wallahi, ñoo leen raw, wallahi, ñoo leen raw. Ndeysaan.
Est-ce que ndeysaan, machallah. Inchallah, wallahi.
Ñu ngi bég lool ci déggante gi, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, kooku mooy Sunu yumpaañ, sunu kor, sunu lépp.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyuwaale fa tabarakallah suñu kilifa yi nekk foofu. Fàttuñu suñu nijaay Abdul Ba, waaye di nuyu itam suñu nijaay Malick Ba, ñu gën kaa xam ci Cukkeel. Di nuyu itam fa tabarakallah suñu nijaay Sayxu Ba ak ka Abo Ba ak seen soxna yooyu fa tabarakallah, si rawatina ki woote sànq nii. Fàttuñu itam fa tabarakallahu mère Boudi Ndiaye, soxna Ndeye Fatou Ka, waaye itam soxna Khady Diallo. Ñoom ñëpp ñu leen nuyu ba jël nuyoo bi nag teg ko ci loxo ki nga xam ne nag moom moo woote di suñu yumpaañ awoon nag, mu jàllale leen ci nuyoo boobu fa tabarakallahu. Xam naa ne li ñu dese ci heure bi bariwul, yaakaar na 9 minute la. Xam naa ne sëñ naar loolu mu doon wax ndax asakay muuru koor dinañ ko génne ci, mën nañ génne ci xaalis ak yooyu, mu mel ni kii jaaroon nañ ci. Waaw.
Mën nañ cee jaaraat.
Waaw, oustaz nee na mën na ci jaaraat ci tënk rek, su ko defee ngir mu mën a ñëw ci li nga xam ne jikko yi ñu war a yi war weeru koor ba war a bàyyi ci ñun. Waaye daal 9 minute la ñu dese, xam na oustaz di koy tënkaat incha allah.
Waaw, cheikh bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaaraat, di ziyaarewaat bu baax a baax suñu yumpaañ boobu doon woote, di yumpaañ bu baax bii, di ko ziyaar, di ko wàcce wàccuwaayam, di ko wax ne ñi ngi leen di bàyyi xel, di leen safoo, di leen di ziyaar, di ziyaar mboolem way déglu yi. Yumpaañ Xawa, kon ñu ngi lay ziyaar bu baax, di ziyaar mboolem kilifa yi nekk foofu. Waaw, di ziyaar suñu nijaay yeeg yëpp. Waaw, di bàyyi xel sama yaayu bopp ja, mère Ami Aaj. Waaw, di bàyyi xel ak suñu jigéen yooyu, ñoom soxna Mati Male, ñoom soxna Ngone, waa Daaru Salaam Imzaad, soxna Xawa al ula ak soxna Xawa al thaniya. Maa ngi leen di nuyu, di leen di ziar, di ziar doom yeeg ñëpp, ñoom Cheikh Sidi yaag.
Macha Allah, est-ce que Waaw, ku baax yu noonu.
ñëpp. Waaw, ñu ngi leen di ziar foofu moom. Wax dëgg Yàlla.
Waa jàkka ji, magi jàkk ji.
Magi jàkk yaag yëpp, ñoom Sëñ Moodu Mbaay, ñoom Mbaay Mbàkke Mbaay. Foofu moom defe naa ne buñ duggoon ci di wax cofeel gaa kóllëre ge, fii la ñuy fanaan te du jeex. Yàlla xam na ko. Suñu Cheikh, kon xam naa ñu ñëw ci mbir mi, xam naa moom ginnaaw dañ ne ku wal mburu tuddub dëkk, te xam naa fi ne nii moom dëkk bi ñuy tudd mooy lu jëm ci korité. Nañ ci gën a joyal wax ji. Bu temps bi xajee ci leneen ñu xajal ko ci, bu ci yemee tamit ñu xam ne li duuf ci nag bi yëpp xajandoowul ci cin li. Suñ naar ñu ngi koy sant di ko ziyaar. Ku baax la, ñu ngi dégg ay taxawaayam ci rajo beeg yooyu. Vraiment, waaw kay, baax ak yaatu ak bëgg jaam ñi jariñu moo tax muy woote di laaj lii. Waaye moom suñu sëriñ la, suñu ustaad la, wax dëgg Yàlla. Tabaarakallahu, suñu cheikh, dañuy wax ne ci wàllu génne ko ci alal, dañuy wax ne wax dëgg Yàlla gisuñu fu mu saxee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa génne azakay mudum koor ci alal wala ci xaalis boog, wala mu génne wala kenn ci saxaaba yi. Waaw, loolu la ñuy tuddee ci arab ixraajul qiima. Ixraajul qiima muy génne valeur bi ci argent, nga génne ko ci xaalis. Dañuy wax ne loola saxul ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Saxul itam ñu ne saxaaba yi def nañ ko. Waaye ku mel ne Abu Xanifa nee na daganal na ñu génne valeur bi ci xaalis. Waaw, daganal nañ ko ñu génne ko ci xaalis. Moom Abu Xanifa moom fa mu ko teg rek mooy da koo delluwaat ca maqsood ba, muy lañ ca jublu. Ginnaaw lañ ca jublu mooy xam ne bis bi bisu mbégte la, bis bi bisu tàppe xol yi la, bis bi bisu bennoo la. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoom la Yàlla mane gan, seen loxo jot seen ginnaaw, ñu comp aslëf ca la leen Yàlla baaxee, ñu daal di koy jébbal, jox ko ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Ngir lan? Bisu mbégte booba, mbégte mi bañ leen a ump nag. Ñu mën a am luñ toggee togg gu xéewale ci wàllu añ, am luñ toggee togg gu xéewale ci wàllu reer. Moom Abu Xanifa gis ne loolu ni ko ab dundu ma ne dugub ak ceeb ak yu mel noonu, génne xaalis, xaalis moo ko gën a man. Ndax gis na ne kuñ génne jox xaalis, am na som bu muy doon, mën ngaa jënd ginaar, moo xam lim la ci ginaar wala nga jënd bëy. Léeg-léeg mën naa sakkan ba nga mën cee jënd gàtt. Moom ca maqsod ba rek la koy delluwaat, dane daal liñ ca jublu mooy jàppale ku loxoom jotul ginnaawam, ba mbégte bis bi du ko ump. Mu ne gis na ne daal ni ko ab dund ma ne muy dugub ak ceeb ak yooyu, Nee na xaalis moo ko gën a man. Loolu imaam Abu Hanifa moo wax loolu. Waaye wax dëgg Yàlla, bu dee ñi àttewoo ci ngirum imaam Malik, dañuy wax ne ñoom gisewuñ loolu. Dañ ne daal li ñu gis daal mooy na nga ko génne ca la ëpp ca waa dëkk ba la ñuy dundee. Nañ ko génnee daal ci aw ñam, nañ ko génnee ci aw ñam moo gën, waaye kenn du ko génnee ci xaalis. Ñu ne leen waaw, fu ngeen ko teg? Ñu ne ñoom gisuñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wala gisuñu benn cëslaay buy wane ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mas naa koo génne ci lu dul ñam. Gisuñ benn cëslaay buy wane ne itam kenn ki saxaaba yi mas na koo génne ci lu dul ñam. Waaw, kon ñoom loolu lañ gis, ñu sukkandiku foofu. Kii ne moom li mu gis mooy maqsad ba rek lay xool, muy jubluwaay bi, te alal moo ko, xaalis moo ko gën a mën. Waaw, dama xamul ban laaj la indiwaatoon ci ginnaaw bi.
Waaw, de loolu la laajoon. Ndax mën nañ ko génne ci xaalis. Fa tabarakallah, loolu la laajoon. Su ko defee, xam naa ne wax dëgg Yàlla indi nga ci ay leeral yoo xamante ni am na solo, ndax jaaroon nga ci daal. Xam naa ne pour pas jëkkante ak temps bi, 4 minutes la ñu dese. Léegi koor gi, fa tabarakallahu, mu mel ne ni jeex na, muy koor ren gi. Mu mel ni kii am na lu ci Yonent bi wax ci bu koor gi passé, ku dolli nangam ci koor ga am nangam. Mel ni ko am nangam. Léeg ma dégg borom xam-xam yi di wax lu mel noonu. Xëy na di nga ni ko leeralal ak itam ban yan jikko la koor gi war a bàyyi ci. Xam naa ne nga jéggal ñu ci tënk loolu, incha Allah.
Waaw, suñu Cheikh, kon xam naa ñu jéem a tënk rek, bu ñu demee ba waxtu xoj ñu, nga wax ñu ko rek, ñu daal di te foofu suñu baaraam. Waaye sa laaj yi tamit am na solo lool, te wax dëgg Yàlla baax na. Bu njëkk bi mooy li nga wax ne ñu loo xam ne santaane nañ ñu toftal ko ci ginnaaw weeru koor gi, ginnaaw wooru weeru koor gi, mooy 6 fan ci weeru korite gi, 6 fan ci weeru korite gi. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana képp ku Yàlla may man-man ak kàttan ba mu woor weeru koor ba weeru koor gi mat, ginnaaw buñ koritee ba korite jàll, mu toftal ci woor 6 fan ci biir weeru korite gi, day mel ne weer na, woor na giiru dundam, day mel ne woor na addunaam bi yépp. Loolu la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam santaane. Loolu itam li ci gën mooy ginnaaw bu korite gi jàllee nga noppalu lu mu néew néew, lu tolloog ay 5 fan wala yooyu, nga noppalu tuuti daal, soog a def 6 fan, 6 fan yooyu, ndax yërmande rek la ci islaam jublu. Ginnaaw jóge nga ci wooru ramadan gi, coono yooyu, ñu ne la noppalul tuuti ba xaw a leqaliku tuuti tuuti, soog a nag gungee ramadan bi, muy weeru koor gi, ak 6 fan. Loolu laay wax ci tomb boobu. Sa beneen tomb bi itam mooy weeru koor ana lan la war a def ci wàllu jikko. Islaam moom jikko muy al axlaaq mooy sookulu islaam, maanaam moo tax a jóg sax lislaam nag. Bu naan la julli la, wooral ak yooyu yëpp, daanaka am na lu mu war a jeexital, war na am benn impact, jeexit ki sa jikko. Loolu nag li ma ciy tënk rek, ñu wax gàtt gàtt, suma temps xojee ngeen wax ma. Benn mooy dafa mel ne weeru koor, comme ni ma koy faral di waxee, cycle d'enseignement la boo xam ne dafa làmboo rek enseignement élémentaire, moyen, secondaire ak universitaire. Enseignement élémentaire bi mooy dëppoog li ngeen waxoon awaluhu rahma. Moyen bi mooy li ngeen waxoon ne wa awsatuhu maghfira. Secondaire bi mooy tolloog li ngeen wax wa axiruhu itqum minan naar. Universitaire bi nag mooy diplôme bu mag ba, diplôme final ba nga xam ne ci ngay plafonné sa diplôme bi gën a mag ci université nga xam ne mooy tolloog agrégation wala doctorat, mooy tolloog at taqwa. Kon koor boo amee ci 10 fan yu njëkk yi, dañ la ciy tàggat ba nga mën a am yërmande sa digganteeg mbindeef yi, muy awaluhu rahma. Suñ la tàggatee nag ba nga mokkal ni ngay jëflanteeg mbindeef yi ci yërmande, bu doon jeexal nga sa cycle élémentaire ba am sa CFEE. Kon CFEE wu koor mooy yërmande bi. Boo ci jógee ci enseignement moyen bi ngay dugg ci collège yi. Boo jàngee foofu nag di fa dabu diplôme bu ñu wax BFEM, muy lan? Maghfira, muy dañ lay jàngal nooy mën a jégguloo sa borom ba mu jéggal la say bàkkaar, ak nooy mën a jéggale sa moroomi mbindeef yi, moroomu doomu aadama yi ak yeneen mbindeef yi, muy esprit de pardon da koy def ci yow. Bu fekkee mokkal nga formation boobu rek, da ngay daal di am BFEM mu koor, te mooy dëppoog maghfira, muy pardon, esprit de pardon, ku mën a jéggale, wala esprit de dépassement sax bu la neexee nga waxe ko noonu, mën a jéggale rek. Ñetteel bi nag mooy nga dugg ci sa enseignement secondaire, war a dabu diplôme bu ñuy wax bac.
Boobaa nag mooy wa axiru itqun min an naar, mooy lépp luy waral nit ki dem safara rek, nga fexe ba jàngat ko ba xam ko. Boo ko jàngatee ba xam ko, nga tàggatu ci noo koy moytoo. Boo moytoo, boo mokkalee formation boobu nag, ñu ne la nag am nga lii di baccalauréat ci wàllu koor, muy itqun min an naar. Boo demee université ba nag, nga daal di am li nga xam ne mooy at taqwa. Taqwa nag mooy topp ndigal, bàyyi tere. Kon daal cheikh bi, ci tënk, ku woor ba woor gi jeex, bu ñu bëggee xam ndax woor gi jariñ na ko wala déet, nañu xool ba xam yi islaam di tere ak di ko seexlu, ma ngi koy ñeme ba léegi. Su génnee ci weeru koor di ñeme yu araam yeeg yi lislaam doon tere, ñu xam ne koor ga jeexitalul ca moom nam war a jeexital ci moom. Su fekkee nag mi ngi gën a moytu naka sudul noona, di gën a tënku ci ndigal, di gën a bàyyi ci tere, ñu xam ne islaam jeexital na la mu war a jeexital ci moom. Cheikh bi, defe naa mën nañoo tënkandi foofu.
Jërëjëf Oustaz, xam naa fa tabarakallahu sa kàddu yi tàggatoo ak rek, incha Allah.
Waa kàddu yi tàggatoo gi de, cheikh bi, du weesu lu dul di la sant, di la gërëm ci sag yaatal ak sag mbaax ci boole ñu ci lu mel nii, ndax lépp luñ fi def rek, wax dëgg Yàlla, man ngeen ci lu kawe lool sax liñ ciy jéemantu, waaye mbaax ak bëgg a yaatal ak yéene ñu itam tuyaaba moo tax ngeen dalal ñu ci jotaay bi. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala fay leen yiw. Waaye tamit di sant mboolem ñi nga xam ne ñooy déglu rajo bii di Migrant FM, war rawatina nag ñi nga xam ne ñoo doon jéem a sàkkoo dugg ci émission bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, moo xam ñi dugg, moo xam ñi jéem te dugg ñu, ak mboolem mooy déglu yi rek. Di sant njiitu kër gi bu baax a baax a baax a baax, ñi ko jiite ñëpp. Waaye di santaat bu baax kii nga xam ne su ngeen ñuy dégg ci gën jaa rafeti anam ci mbaaxam la ak góorgóorloo, muy Sëriñ Alsaan Njaay. Ñu koy ñaanal Yàlla defal ko xéewal, defal ko yiw ak bépp jullit. Kon Sëriñ Cheikh, ñu wax ne kullu aamin wa antum bil xayri rek. Bis bi Yàlla na ci Yàlla dugal ci jàmm, ñu dund ko ci jàmm, génn ci ci jàmm, te la cay tegee tamit lépp nekk jàmm. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yaa fadilatu Cheikh Oustaz Mouhamed Diakhaté, ci leeral bu am solo bu nga xamante ni indi nga ko, tabarakallah, yaakaar teewlu rek leen doon lépp, tabarakallah, leer na. Ñi kontaan lool ci teew bi nga xam ne teew nga ko fii ci Migrant FM 102.4, di nuyuwaale mboolem ñi teewlu rajo bi yëpp, tabarakallah. Suñu limee rek juum, ñu dale ko ci biir Jurbel ak fépp fu rajo bi yegg rek. Xam naa ñu ngi xaabaabal sax ci heure bi, ke technicien bi nga jéggal ñu, tabarakallahu. Waaye li ñu wax rek, li duuf si nag bi xëjut ci cin bi. Di rafet lu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo bëggoon a dugg ak ñi nga xam ne jot nañoo dugg.